Xamante ne duñ ko tal ñaar jëm ci Gabriel Kane. Gabriel Kane bokk ci ñi nga xamante ne rek mooy 16 personnes yi ñu aaye ñu daal di génn réew mi. Ki nga xamante ne mooy Mollah Morgun daal di àddu jëm ca, di wax rek ni état bu Sénégal dénkul woon benn poste Gabriel Kane. Amul lenn rek loo xamante ne tey jii war nañ ko war a mën a reprocher, ndax dénkuñu ko woon suñu gafa réew, dénkuñu ko lenn loo xamante ne rek poste responsabilité la jëm ca moom moomee. Waaye it ma ngay wax rek ni problème bi nga xamante ne tey moom la am ba amoon ca plainte, moom ak exam la, mais du moom ak état bi. Donc waruñu ko war a téye ci réew mi, moom Gabriel Kane, yaay Adji Sarr, Khalil.
Bon, Mollah Morgun nag na xam ne Sénégal gi ñi fi nekk am nañ ay renseignements. Te génnu leen ëpp leen ay renseignements. Am nañu ay renseignements généraux yoo xamante ne lii seen liggéey, ñoom xam nañu ko. Et je pense que xëy na nguur gi bëggut jàpp nit ba problème mu jàmbur boo xamante ne yoonam nekku ci, mu la ci naan bul ci voyager. La tax ñu ne ko bul voyager, Mollah xamu ko, man xawma ko, keneen xamu ko. Tant que convoqué wuñ ko dikk wala feneen ba nit ñi définir ne lii moo tax ñu woo ko, kenn mënut a wax ne lii la. Du c'est pas question que ne état bu la dénkee rek mu jox la poste moom moo war a mën a tax mu naan la bul génn. Déedéet, def na loo xëy na peut-être li tax mu ñu ne ko bul génn, bul tukki comme ni ay moromam, ñoom ñoo ko xam te lañu am na teg nañ ko fu leer foo xamante ne tey jii moo tax ñu naan ko bul tukki. Donc buñ jàpp ne xëy na la taxoon ñu plainte ko pour keneen moo tax ñu tere ko, déedéet. Bu fekkente ne loolu day vague trop te da ngay na mel ni que ni ñuy def ni dañ ciy lambatu, xamuñ ci li ñuy def. Donc na xam ne peut-être xëy na moom bari na ay information dañ koy gis muy génne di wax, di wax, di révéler yu bari. Mais nag jàpp naa ne ab état ak dayo gi mu am ak doole gi mu am ak information bi mu am, tey jii nii bu bëggoon xam li ma yëndoo sama kër motu ko heure mu xam ko. Donc kooku nag bu demee ba am audace ne la bul génn réew mi, toog fi, am na lam la doyee, am na lam la xamal, am na la ma bëgg a xam ci yow. Donc buñ jàpp ne question de plainte boo xamante ne vis-à-vis ak exem la woon rek moom moo tax nguur gi naan ko bul génn, déedéet. Su boobaa day dugg ci lu mu war a dugg, parce que loolu ñaari nit la yoo xamante ne ay ñaari civil ñoo ko seq, yoon da cee war a tranché. Loolu yoonu justice la, yoonu état nekku ci. Man loolu laa jàpp. Donc Mollah nag peut-être xam jàpp idem la wax ak peut-être xëy na peut-être jàpp ne amul information clé yi war a mën a tax ñu jàpp ki nga xamante ne moom mooy, du mën a jàpp sax ñu téye Gabriel Kane, mais jàpp naa ne xëy na du peut-être plainte ba nga xamante ne moom ak exam la woon moo tax ñu naan ko bul génn.
Plainte ak exam kay yoonam suñu yoon newu ci.
Moom loolu moom yoonu état nekku ci.
État nag bu nee la toogal, c'est parce que am na loo xamante ni xalaatal na la ko wala mu njort ko ci yow. Parce que tamit gis nga xale dañuy confondre benn chose. Nit bu nee la toogal rek, jàpp nañ ni yow dañ laa war a tëj après. Sénégal yi jàpp nañ ni yow dafa am loo war a loo def, mais nag kiñ naan toogal, c'est parce que dañoo njortu ci yow dara. Bu fekkoon ne dañu am ay preuves yu palpable ci yow, duñu xaar ni la dañuy lay toogal xaar, dañ lay jëli ji comme ni ñu def kii, comme ni ñu def Jérôme mii lañ lay def, dañuy dem jëli ji la, ñëw ni la kaay nga toog ba keroog lii wala keroog lii wala keroog lii. Mais comme que ne dañ la bàyyeegul sa kër, moom du question moom ak exam bi kese, mais dossier Adji Sarr bi da koo fàtte. Moom dossier Adji Sarr bu ci amul mbubb am na ci tubéy, moo porté woon combat bi de.
Bul tukki daal, bul
Te ñun dañoo wóor ni ñenn ñi, ñeneen ñi nga xamante ne wax nañ leen ñu toog ci dëkk bi, dañoo wóor ni jox nañ ko xaalis, dara wóoruñu ci. Ñooñu bu fekkee ne njortu nañ ne ñoom am na lu ñu sekkoon ak moom loo xamante ne ci wàllum état la, duñu ko mu toog.
Bul tukki daal.
Bul tukki, toogal.
Man loolaa ci.
Waaw.
Ndeesu dama ne li état bi moom ak li personnel, dama ne lépp nañ ko boole ci biir dossier bi.
Li état bi moom.
Li état bi moom. Li personnel ci kaw Gabriel Kane. Dama ne lépp nañ ko boole ci benn dossier bi.
Dëxañ ko ci.
Nañ ci boole lépp laa wax.
Buñ ko dëxëñee tooñ la, bàyyi ñu bàyyi ñu.
Nañ dëxëñ lépp boole ko ci, ndax xam nga lan moo tax? Gabriel Kane mii, liiri judd barki dem, ñu judd dem ak ñu judd tey sax xam nañ ko. Ndax lan? Histoire bi nga xam ne bàyyil nañ ko fi sénégalais yi. Gabriel Kane mii xamoon nañ ko avant, mais li tax ñu gën koo xam ci diggante 2021 la jëm ba 2023. Lan moo ko waraloon? Ñu ngi naan affaire civile la, mais affaire civile boo xam ne population sénégalais bi yëpp la mujjee concerné. Kon foofu affaire bu personnel amatu fa. Affaire personnel lu public bi yëpp moom la. Lan moo tax public yëpp moom ko? Dañoo jàpp doomu aadama, tuumaal ko, ñu naan am nag amul, ñu yóbbu ko ci fayu mbaxane doone benn, ñu jugé, ñu ne lan lañ ko ci tuumaal, dara amu ko ci. Moom pendant ce temps lan la ci woon? Ka tuumaloon Ousmane Sonko di Adji Sarr, moom lan la ci woon? Nekkoon conseiller am, nekkoon assistance am, jege ko. Kon man tam dama koy considérer comme complice. Te boo doonee complice su Adji Sarr, yaakaar na nañ def Adji Sarr génn. Loolu rëccu nañ, mais moom mii comme que moom des na fi le temps que ñuy xam ñeneen nan la ñuy def, te dinañ ñëw. Yàgg-yàgg dem dem dikk.
Dina am ci réew mi. Dama ne Gabriel Kane mi complice la ci gouvernement bi fi nekkoon, comme bu ko kenn bàyyi mu dem. Moom mooy kan bañ koy ba mu dem.
Na toog.
Ñu fi téye ay ministre ak keneen ak keneen. Dama ne dossier bi du lu personnel, nañ boole yëpp teg ci kaw table bi ñoom ñi.
Xanaa photo bi photo bu yàgg la wala nii la mel léegi?
Kan, Gabriel? Ah.
Gab.
Xawoon naa am kii tuuti temps yee ba mu koy mujjee gis.
Ba nga koy mujjee gis. Parce que moom toujours du daan glow ah.
En tout cas ku ci amoon 10 kilos di nga peser 5 kilos, ndax xam naa ne stress rek gor bu mu jàpp boo wàññeekuwul it say mbir jar naa
Non, il a participé beaucoup de choses. Nee naa li mu Li mu participé ci dossier Adji Sarr bi, loolu rek jaroon na bul dem, toogal xaar.
Dama ne complice la. Waa léegi dossier Léegi nag looloo tax ma ne la dossier bi nañ boole lépp boole ci, parce que dossier Adji Sarr boobu moo waraloon yenn yi am fi, ñeneen ñàkk seen bakkan ba mu jur leneen ak leneen, ñu mel ni ñu nekk ci temps de guerre, te kenn ku ci nekk amoon sa préoccupation boo war a doxi.
Ñu xaar ñu andi ji Adji Sarr.
Ñuy liggéey war na noon liggéey, ñuy dem marché waroon dem marché, ñi waroon tukki waroon tukki. Ñu mel ni ñu xam ne dañ ne réew mi daal moo raw Russie ak Ukraine.
Ah, yéeme.
Mais Sénégal quand même du royaume tamit.
En tout cas je sais pas ni complice la ou pas, mais en tout cas am na lu mu participer ci dossier voilà, am na lu mu participer ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, te tamit am na loo xamante ni moom mii xam na ko ci lu bëri, parce que ñoom ñooy nasandoo, ñooy noccendoo, moo jël Adji Sarr boot ko.
Non, participer parce que da doon teew ci procès yi, da doon teew te da ko doon défendre.
Dañu doon wax ni sax mooy ba Adji Sarr toogee sol yëreem boobu bu jaune noir boobee mel ni abey, ba mu toogee mbuuroo col bu noir bi tam ne sax dañuy doon déglu écouteur, ñu ne moom mii ma doon ko dicté li nga xamante ne tey jii moom la Adji Sarr doon wax, ba bu juumee mu ko jowaat ko ci biir wax ci. Donc kon dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, Gabriel Kane am na ci part de responsabilité bu rëy. Bu fekkee ne nag état ci loolee moo tax mu ni ko toogal, war naa mun a toog, parce que lim ci xam te dossier boobu noonu moo tax lu bëree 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 bëri ci Sénégal am. Dossier boobu moo tax lu bëree bëree am. Tey nee naa Mame Mbaye Niang bu amee fitu dem di porter plainte ak Ousmane Sonko, c'est parce que dossier bi la ñu réussirul, ñu teg plan B. Qu'on se dise la vérité. Dossier Adji Sarr bii moo tax Mame Mbaye Niang am fitu dem di porter plainte ay Ousmane Sonko de diffamation. Moo tax Ousmane Sonko bokkul ci élection yi, mënu cee bokk.
Waaye bokk.
Moo tax ñu barricade buntu këram ba ay force de l'ordre dem naan dañ koy filmer, mu nangu téléphone bi, ñu jàppee ko vol.
Ousmane bokkul.
Lii dossier bi moo enveloppé yooyu yëpp. Dossier bi sër la, la mu ëmb moo bari, la mu ëmb moo bari. Kon donc bu ñee ko toogal ci réew mii, amul kenn koo xamante ne war na ko mën a jëlal part de responsabilité naan lu dénkuñu ko gafa réew meeg, dénkuñu ko benn ministère, dénkuñu la ko, waaye yow mel ni yow lañ dénk, yow falu woo, mel ni yow lañ fal, topp benn ak dossier ni da nga koy xeex, ni da nga ciy tayle sa bakkan, ni da ngay boot, da ngay roggante, da ngay tëddal. Mais bu ñu nee la toogal, war nañ laa wax nga toog.
Normalement.
Parce que loolu dossier boobu noonu setagul, day ñëwaat.
Léegi
Adji Sarr li mu yebee askan bi bay tuumaal doomu jàmbur bay ay bakkan di ci rot, mu ni melang mel ni ku deful dara, il faut mu leer, te buy leer moom mii duñ ko bàyyi ginnaaw parce que ma nga woon ca dossier ba.
Ah, léegi du fi ngeen toog keroog di laaj ci ana ñoom diw ak diw, da leen war ndax ñu ngi Sénégal.
Dama ne, Dama ne
Buñ génnee nag mu fekk ne moom dafa génnagul, duñ ko téye.
Man Adji Sarr, Adji Sarr, xooluma kanamu Adji Sarr gi. Adji Sarr dafa mel ni innocente. Aji bu jugee dajale ñaari tuñam yi mel ni ku xamul dara.
Comme ce n'est rien fait.
Mel ni ku xamul dara. Waa aji, ana liste ba?
Liste lu?
Ah, liste ba ñu génne woon. Liste bi ana ma fu mu toll? Wala liste bi du woon dëgg, da doon kii fake news la woon?
Ay waxam la de.
Ay wax Adji Sarr la.
Ay waxam moom dama ciy tey moom ay waxam la.
Xam nga mu ngi mel ni nga yor sa papier blanc, nga yor sa papier blanc, nga yor ci loo xam ne peut-être communiqué la mu jëm ci wàllum wàññi dundu geek yooyu, nga ne liste laa yor, ay turu nit a ngi ci.
Adji Sarr dafa yeb dafa yeb askan bi. Ma xam ne Loolu doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Loolu
Mais dëkk bi après day neex, ndax Adji Sarr bu ñu ko woowee pour mu leeral ci dossier bi, liste ba dina génnaat, te am na ci ñoo xam ne ñu ngi politique te doon nañ leen ci liste bi de. Ñi ay kilifa nag.
Fa lay jaar Yàqal leen. Am na ñu ci nar a yàqule.
Ah ah, baax na, Sénégal dina neex de.
En tout cas ndeesu lii daal jàngat la. Dama ne lépp looy def mu nekk lu ñu la dénk ak loo moomal sa bopp, bul basé wu ne tey rek la, ëllëg dina ñëw avec ses conséquences. Moo xam Conséquence positive lay doon, moo xam lu négatif lay doon, mais lépp lu nit di def na nga ci sóoraale suba day ñëw.
Mais ñi xaaruñu ëllëg.
Te ñii lii ñu def nii sóoraale wuñ moon ne ëllëg dina ñëw. Waa léegi kii lañ bañoon mu bokk, Sonko lañ bañoon mu bokk, ñu daal di teg Jomaay, Jomaay gagné, tey moo nekk président bi, nekk seen président, nekk seen bos. Xanaa du Yàllaa mën.
Sonko Jomaay. Sonko Jomaay, Jomaay Sonko.
Yàlla baax na, loolu dañ koy bañ de.
Yàlla baax.
Mais Bougane nee na loolu ngeen defee erreur nag. Nee na sénégalais yi luñ ñi Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, nee na erreur boobu noonu moo gën a ngand ci erreur yi ngeen def yéen sénégalais yi. Bougane mooy wax ak yéen, oui.
Bougane moom Guèye Dany.
Expliqué na ko ma.
Amati na solo.
Ah, expliqué kan ko kay. Parce que nee na lépp lu président def da ciy ànd ak premier ministre, lépp lu premier ministre def da ciy ànd ak président. Nee na nag sénégalais yi maanaam faute boobu lañ def ni Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Ah, bëgg Bëgg nañ.
Waaw, loolu la ñu wax. Mais kii Samuel Sarr moom nee na bàyyiwuñ ko, nee na ci liste bi 16 personnes yi ci la bokk, mais moom nee na ma nga ca Turquie, nee na amul benn yoon ñu ni ko bul génn wala génnal. Mais man nag, man li ma koy laaj rek mooy Sami, yaa ngi Turquie waaye ñëwaatal, xam ne nga génnaat, xam nga Farba Ngom wala?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla bu ko defee risque la.
Ah non, nee na moom kenn terew ko mu génn. Moom dafa génn fi mu toll nii, génn na. Mais moom kenn terew ko génn, mais amaana ba muy génn boobu teree gu ñu woon génn gi.
Moom dafa fekk mu génn ba pare. Waaw.
Mais comme que moom ci liste 16 personnes yi turuma nga ca, ma nga toog fee naan man kenn boolewu ma ci kay.
Ah, boo ñëwee dara.
16 personnes.
Dina mel ni ñu woo la ba nga ñëw daal di tëj bunt bi nga bëgg a génn mu tëj la.
Nañ def Farba Ngom.
Ragal naa moo ko, waaw.
16
Farba Ngom nañ ko def. Moo
Farba Ngom kay génne livre blanc, livre blanc ñëw na, kay signé. Farba Ngom ñëw, ñu ne ko doo delluwaat de. Léegi yow Samuel ñëwal.
Ah.
Kay.
Man te nga ko bàyyi foofu rek.
Ah.
Mag du toog fa mu toog ne naa daa tukki.
Ah.
Nga naan ko ñëwal.
Na ñëw.
Heure ñëwam jotagul.
Bokk na ci, bokk ci. Na ñëw rek xool ndax bokk na ci wala bokk ci. Moom toog na setal boppam, démentir ko.
Moom xam nga
ni réseaux sociaux yi maa ngi gis boobu ba léegi ñi ngi dugal sama photo, di partager sama ay photo, di bind ni man dañ ma tere ma génn réew mi, te pourtant man maa ngi nii génn naa réew mi. Waaye génn nga réew mi.
Kañ nga génn?
Waaw, kañ nga génn?
Kañ?
Ba ngay génn, ba ngay génn fekk na boobu bataaxal bi daanoogul woon.
Loolooy question bi.
Mais léegi yow ñëwaatal xool ndax ci nga bokk wala bokkoo ci.
Am na ñoo
Boo fekkee nag ñëw na te delluwaat, ñu xam ne nag bokk ci. Mais fi toll nii mënaguma laa gëm.
Am na ñoo xamante ne avant liste bi di génn, essayé nañu.
Boobu fekk nañu
Am na ñoo xamante ne avant liste bi di génn, Essayé nañu.
Essayé nañu. Waaw.
Ñu ne leen dem leen toog. Lan moo tax bi muy tukki yeeg la wut bañ xam ne mooy jaar fii?
Ñoom nag, ñoom ñi dem ñëpp amul kenn ku ci yëgloo nag. Da ngay xëy ñu ne la diw ma nga fële.
Waaw, dañoo jékki-jékki ne Dem nañ booba ñu ngi ci ay
problème yi, nañu defar lii, nañu def lii, ci loolu lañ profité ci maanaam fal gu bees beeg ay genre yooyu.
Rocceeku.
Rocceeku ndànk dem.
Mais bu tekkoon ne ci jamono jii la toll nii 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 nii, gis naa kuy naan nag ku ñu naan ku ñuy woo bul wuyu ci. Moom daa waroon essayer nag.
Moom la génn réew mi sax.
Daa waroon essayer dem Gambie gii rek comme ni ko kii waxee keroog, na dem Gambie.
Ci la bokk wala bokk ca.
Mu
Xool ci jëlee.
Na essayé loolu. Na essayé loolu. Ñu àddu jëm ci élection yi nga xam ne rek ñu ngi ko dëgmal le 17 novembre incha Allah.